Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi ahsana tadbiruhu alkainat wa xalaqa al ardina wassamawat wa anzala almaa min almu'sirat wa ansha'a alhabba wannabat. Wasalaatu wassalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammad zil mu'jizati zahirat alladi xasala min nuurihi wujudul kainat. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw ba nu sante Yàlla sunu Boroom, julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan jàmmi Yàlla ak xéewalam ak barkeem ak yërmandeem, Yàlla bu mu deñ di dottiku ci kaw bépp jullit bu nekk ci àdduna bi. Di nuyu tey ziyaara, tey ñaanal, tey sant sunuy ñaari wayjur, ñaanal leen Yàlla, Yàlla bàyyi leen ci kanamu njaboot gi ba ca kanama kanam bi jaahi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ñuy def nuyu sunu xalifa Sëriñ Babacar Sy Mansour, ñaanal ko naal yi mu naal kër maamam Cheikh Seydil Hadji Malick, Yàlla may ko mu yeggale lépp ak sagoom. Nuyu Sëriñ Maodo Sy Dabakh rakkam, ñaanal ko li nu ñaanal xalifa bi. Nuyu seen rakk Sëriñ Babacar Sy Abdul Aziz, ñaanal ko li nu ñaanal ay magam. Nuyu tey ziyaara képp koo xamante ni njaboot nga te aju ci kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick. Noonu la ñuy def itam nuyu képp koo xamante ni xalifa généraux nga te ne fële ca Sénégal, jiite mbooloo, ñu ñaanal la mbooloo ma nga jiite, Yàlla na la Yàlla bàyyi ca kanamu mbooloo ma ba ca kanam kanam bi jaahi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee rek mbokk yi, kon ñu dugg ci sunu waxtaan wi nga xamante ni yéen a ngi koy am saa su ne fii ci seen chaîne YouTube Balxawmi TV, ngeen ànd ceeg seen mbokku taalibe al oustaz Pape Hann Dieng. Waxtaan wi nag li ko lal di fàttalante. Bu dee yaa ngi may topp, bii passé waxtaanoon nan li aju ci wàllu ñaaw njort. Jullit bi bu dee bëgg na li mu jëf, bu dee bëgg na bu jëfee nit ñi bég, Yàlla kontaan ci moom, jëf ja sant eskay, sant macha Allah, na fexe ba na njortam rafet. Bu sa njort rafetee, dana tax loo jëf ñu ne eskay. Waaye mënoo ñaawal sa njort, ñaawal sa yéene, bëgg a jëf lu rafet mënuta ne. Boo bëggee jëf lu rafet, fexeel ba sa njortu na rafet, na sa yéene rafet. Jullit bi itam war na bàyyi xel bu baax ci digle lu baax ak tere lu bon. Borom bi subhaanahu wa taala wa ngi wax ci Alquran ni li leen wuutale ak naafeq yi mooy naafeq yi ñoom dañuy digle lu bon di tere lu baax. Yéen jullit ñi nag da ngeen di digle lu baax di tere lu bon. Moo tax bu la Yàlla nattoo nga nekk ci lu baax, téye ci. Jamono ji ñu tollu Sénégal, bari na ci ñoo xamante ni balaa ñoo mën a bég déggal seen mbokkum jullit mu nekk ci safaan, wala ñu dégg kilifa diine goo xamante ni tarxiis na, def na ko sudul noonu. Boo xëyee laa la wax, dem ci YouTube bi, li ma lay wax nii da nga ciy teg sa bët, bindal ci YouTube bi scandale, wala nga bind lomotif diw, léegi nga gis ay vues yu dul jeex, parce que nit ñi ñoo yéenante lu ban, nit ñi ñoo yéenantewul lu baax. Dafa bëri ñoo xamante ni jamono ji ay naafeq lañu, ay falso lañu. Balaa ñoo mën a bég digg seen mbokkum jullit mu nekk ci lu Yàlla daganul. Moo tax ma ni yow ndaw mi nga xamante ni xam nga ni jamono ji nit ñi balaa ñoo kontaan gis la nga nekk ci safaan, boo nekkee ci lu baax laa ni xamal sa bopp te jàpp ci te biñ a déglu ñi lay déstabiliser. Sëggil ci li nga ne, bu la ci kenn ëpp fulla. Juddu gu rafet nday ak baay, waaye fulla ak fayda boroom. Amal fulla ci li nga téye. Picc mu tawte day wut moroom. Am na si ñoo xamante ni ca lanu nekk neexu leen, mais bu nu sañoon yow nga bàyyi lu baax li nga ne fekk ci leen ca ñoom lanu ne. Boo xamul sa bopp nag, yàqal sa bopp. Sëggal ci li nga ne, nekkal ci li la sant. Bul déglu ñi lay fàttali démb, bul déglu ñi lay déstabiliser. Sëggal ci li nga ne rek te def te Yàlla tax. Sénégalais yi ñoo bëggul ko avancer. Balaa ñoo kontaan, bu ñu demee ba kontaan ci yow rek, xamal ni yaa ngi ci naka sudul noonu. Moo tax nag bàyyi ko xel baax na de. Bu leen déglu, sëggal ci li nga ne rek ba ëllëg. Waaw, sawfa tara idan jalal xubaaru afarasun taxtaka am ximaaru. Bu nu teewee ci kanamu Borom bi la ñuy xam ki daan jëf te Yàlla tax luy fayam, ak ki nga xamante ni dafa nekkoon ci lu nekk lu naqar Yàlla. Ëllëg lay leer.
Moo tax sonnale, sonneel ñaar. Alaaji Malik nee na yow mi am xel laa ni sonneel ñaar te bul déglu ñeneen ñi. Sonneel ñaari mbir. Al aaqilu yakunu fi shay'ayni yasaa fala thalitha duna maynin xasanatan takunu lil maadi wa dirhamun min al maashi baani. Alaaji Malik nee na ki nga xamante ni ku am xel lanu ko mën a tudde mooy ku xelam di mbalax. Ñaari mbir lay def mbiram, mooy bu xëyee mu ngi fexe yiw bu mu def jiitul ko biir bàmmeelam ak alal ju lew ju mu liggéey yóbbul ko njabootam. Leneen bu mu la intéressé, ñaar yooyu rek na la doy. Del dox ci ñaar yooyu kase. Bul déglu nit ñiy wax, parce que ñu ci bëri demuñu, nanguwun ku dem. Sénégalais boo leen boolee ci benn pàkk laa ni jarul pàkk boobu nga koy sécuriser. Ku nar a dem sa morooma la yóotu. Bëgguñu ko dem, bëgguñu ko dem. Kaso yi laa ni jarul tëj. Ku nar a génn sa morooma la yoole. Bëgguñu ko dem. Yow mi xam loolu nag nekk ci yoon, bu leen déglu, ndax boo leen dégloo tardé. Nekkal ci li la Yàlla sant rek. Dëgg fu mu la dabee wax ko. Dëgg fu mu la dabee ak ku mu mën a doon, wax ko te Yàlla tax. Wax ko te Yàlla tax. Bul ci séentu ni diw bu ma waxee dëgg damay mere, wala diw bu ma waxee dëgg chèque bi mu ma daan jox dootuma ko jox, wala enveloppe bu xaalis bi mu ma daan jox dootuma ko jox, wala diw kat bu ma waxee dëgg mbooloo mi ma am dana nu may bàyyi. Dama ni bu la ñépp xëyoon di bàyyi, sa papa bàyyi la, sa yaay bàyyi la, say mbokk bàyyi la, sa sëriñ bàyyi la, te nga des ak borom bi subhanahu wa taala, neel ndokk ña la bàyyi te des ak borom bi. Ku am Yàlla ñàkkoo dara. Ku am Yàlla ñàkkoo dara. Na la ñépp bàyyi te nga des ak Yàlla, nekk ci dëgg. Ndax ba nga wéetee fu kenn newul, yow kase yaag moom la woon. Kon ngalawaay boo ñëwee ci àdduna bi, xamal ni moom borom boobu am na lu mu la sant. Waaw, nekk ci, bul déglu ñeneen ñi. Waaw, na la ñépp mere, na la ñépp bàyyi, nga nekk ci dëgg, baax na. Bul am lu la metti, xamal ni yaa ngi ci dëgg. Waaye boo xëyoon ñëpp bég ci yow, ñëpp kontaan ci yow, te yow yëg nga ni man mii kat lii may def Yàlla bégu ci, préparer ses bagages te xam ni li la fi dese bëreetul. Fii doo fi baax le, ëllëg fa nga jëm doo fa baax le. Te nit ñi nag bu ñu lay tagg di la yëkkati, Mame Alaaji Mansour dani bu la nit ñi di tagg di la yëkkati di la jox daraja joo xamante ni wóor na la ni moomoo ko, bàyyil xel sa bopp. Ndax sénégalais yi mën nañu laa tóoj, waaye bàyyil xel daanu ba, bàyyil xel daanu ba, kenn du la capté. Boo xamee loolu nag di nga xam fi nga yem, di nga xam sa bopp, di nga xam li la Yàlla sant nga ne ci, li mu la tere nga bàyyi ko. Nanu ci bàyyi xel. Bi ci des mooy nga doylu. Nit ku baax day doylu, jullit day doylu. Jamono jii boo doyluwul ñu jënd la. Boroom alal ki ko jaaxal dëgg mooy ki doylu. Moom daal balaa moo jaaxle dajeeg nit ku doylu, ndax du ko mën a jënd. Waaye boo doyluwul nag ñu jënd la, jënd sa njaboot. Moo tax mu ni waqna fa fi baadil qanaati raxatun. Doylul, ndax doylu boo ko defee rek noppalu. Yonent bi ni alqanaatu kanzun laa yafna. Boo bëggee dund dund goo xamante ni zéro stress, zéro xalaat, zéro souci, nee na fexeel ba na nga doylu. Boo doyloo noppalu. Mbokk yi, nanu doylu. Jullit day doylu. Waaw, doylu mooy tax fu la dëgg dabee nga wax ko, doo ragal nit ki dana ma bàyyi wala du ma bàyyi. Jamono jii nag nit ku ne war ngaa ñaan Yàlla am ku lay wax dëgg, waaye rawatina boroom alal. Boroom alal heure bu jullee ba pare na des tuuti ca sijaada ba ñaan Yàlla, Yàlla boole kaak ñu koy wax dëgg. Ndax jamono jii boroom alal ju nuy wax dëgg bëreetul di, mbokk yi. Boroom alal ju nuy wax dëgg, ku Yàlla jox teraanga, jox la kàttan, jox la wërsëg, ñu di la wax dëgg bëreetul. Ndax ki la nar a wax dëgg sax lan lay xalaat? Bu ma ko waxee dëgg, enveloppe yi ma daan jox dootuma si jot, Wave bi ma daan yónnee dootuma si jot, alal ji nga xamante ni daan na ma ko jox ma ciy dundalee sama njaboot dootuma si jot. Moo tax du la wax dëgg. Moo tax boroom alal yi dee leen ñaan Yàlla boole leen ak ku leen di wax dëgg. Ndax jamono ji ku la wax dëgg dimbali la, ku la wax dëgg noppal la, dimbali la. Ñi la sonal ñépp mooy ñi nga xamante ni waxuñu la dëgg, dañu lay dunguru. Li ñu soxla ci yow mooy sa alal. Loolu nag boo ko xamee noppalu. Seen waxtaan la woon, insha Allahu rabbi ñu àggale ko bii di ñëw. Xam nga jullit dafa war a digle lu baax waaye tere lu bon, ci la nu nekk.
Incha Allahu rabbi danañu ko gën a yaatal. Ngeen àndoon ceeg seen mbokku taalibe al oustaz Pape Hann Dieng. Ñu joxe dig daje ba beneen yoon, incha Allah, fii ci seen chaîne YouTube Balkhawmi TV. Woy leen di abonné, de leen aimé vidéo yi te di ko partagé. Ngeen activer cloche bi nekk ci wet gi, dana tax message bu dugg rek, vidéo bu dugg, da ngeen ko mën a am sur l'instant, incha Allah. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.